Tontu sax, c'est impossible.
Dama ne gisu leen jongoma joo xam ne.
Merci Cheikh.
Doon koo wax.
D'accord, jërëjëf.
Nee nanu ñu jara moytu ni ngi nii. Jongoma ju rafet ba mucc ayib te bopp ba wayu. Ak kaan mu jàng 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 ba ub téere yi te yémbut. Am kaan mu jàng ba ub téere yi nga xam ne suy bind du geesu waaye yémbut. Lu ne mën nañ ko koo defloo.
Yemb ak waye di du benn.
Mooy la yembut.
Yemb ci xel la, psychologique la, du benn peer.
Wayut. Ñàkk a way lan la?
Ba ñàkk a woy jikko la, waye di yemb ci xel la. Lu leer laa la
Man sama
Waa léegi papa
wax.
waaye de ah léeg-léeg nga dégg ne kii jongo ma la waaye wayut.
yaa Cheikh, en attendant ngeen lijjanti seen jeu de mots yooyu, bàyyi leen ma dem ci capot. Bàyyi ma dem ci capot.
Non, waye di ak
Cheikh, maa ngi ñëw papa.
D'accord, waaw, d'accord.
Infidélité bi nag day commencer, day door balaa nit ñi di dem ci mariage, parce que nag balaa ñuy marié dinañ labatante, te foofu la xale yi di gën di tàmmee yenn yi, mbaraan gi day ñëw, yenn saa xale góor yi di cuuj di càpp ba am ku ci ku ñu tasanteel bëgg ko. Capo, ñu bàyyi la yow tamit nga daal di introduire.
Comme li nga wax rek, pour man moom infidélité, problème bi si gën a problème mu Sénégal si infidélité gel yi la. Franchement jigéen la quoi, parce que tey góor mënoo ko, góor bu Yàlla may ñeenti soxna am na droit, boo labatul doo takk.
Jigéen ñi la.
Par exemple tey man mën naa am sama soxna, ma nekk ak moom, defuma dara, aw ma benn problème si moom, maa ngi kuul sama gaale, maa ngi lépp, mais tey sama poos, sama dund, wala am naa envie am beneen soxna. Tu vois, kooku balaa du ma ñëw rek xëy rek takku ko, xanaa dinaa labatanteeg moom, dinañ ànd dem resto, dinañ câlinyante, dinañ def ay affaire. Donc est-ce que foofu infidélité am na fa?
Foofu.
Waaw.
Léegi soo demee ànd ak moom resto daal di reer, soo paree su fekkente ne dangay daal di reer, su fekkee da ngay naan am ñollu,
Nee na câlin câlin.
Da ngay naan ñool mooy lan?
naan am ñollu. Su fekkee da ngay naan am ñollu nga jël benn biteel, xam nga su ko góor defee aw yaramam day gajadam.
Ñoolu mooy lan papa? Sàngara wala?
Léegi su fekkee da ngay naan am ñollu, léegi xam nga soo génnee da ngay gajadam, saw yaram day tàng.
Waaw. Waaw.
Léegi xam nga nga reeree loo xam ne dafa saf kaani wala mu saf poobar. Jël jus de gingembre, bàyyi ma ma eggale wala waaw kon noppi naa, noppi non noppi naa, noppi.
Non père xaaral. Non yow bu ma du ma non père du ma nangu cokoli breeni parce que man waxewu ma foofu. Man fi may waxee mooy
Man de waxoo foofu, mais sañ naa laaj, dama ne ndax di nga ànd ak jigéen dem yóbbu ko nga reeree loolu, ëlbati ko naan sam ñollu ba dootoo mën a taxaw.
mais loolu kii naan ñollu ngay wax, man naanu ma ñollu père.
Mais da nga may déglu, wuy ma, da nga may déglu de.
Non non, du ma la mën a déglu.
Man da nga may déglu ndax fi ma jëm xam nga ko ak sa nopp yi nga bënn. Da nga di nga ma déglu, di nga ma déglu.
Non non, xaw ma fi waaw, vas-y, waxal.
Dama ne ndax di nga ànd ak jigéen, yow fidèle nga, fidélité bu toll ne mando mando bu toll ne ànd ak gune gu jigéen goo xam ne kenn terew la ko, ngeen doxa doxa dox ba 3
Waaw, waxal.
Na lekk ba suur naan ba maan.
heures du matin, 4 heures du matin, dem restaurant lekk ba suur, naan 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 ba xamatoo foo nekk, nga di ko bàyyi muy dem, gànna wat ti nga dem.
Papa, même su naanul sax, même suñu mandiwul sax nag papa, bul
Waa léegi père.
De amul léegi da nga ma naan
yóbbu foofu
Waaw mais non non, munu déedéet, munu ma laa tontu si loolu parce que ñollu boobu ngay xaw ma ko.
waaw wala déedéet, dama ne ndax mandoo nga noonu. Ah waaw waaw waaw.
Man fi may waxee xam nga ko.
Yow xamoo am ñoll.
Xam naa ab ñollu mais du ma ko jëfandikoo, yuusuma yooyu.
Waaw, ba dama lay laaj, man maa la laaj, doo ko jëfandikoo, mais dama ne su sa yaram tàngee ba
Mais loolu waaw
ah, waxoog moom directement quoi, waaw.
mën a too téye sa bopp, naan nga am ñollu ba kii, lekk poobar, lekk xorom, xam lu ma kii, génn daal di loon ko moom kenn terewlu ko.
waaw.
Di nga ko ba noonu mu ñibbi.
Waaw.
Man bu dee man
Yow maa ngi ñëw ci yow mu
Non, loolu dina mën a nekk. Loolu mën na nekk ndax lekk-lekk la, ñollu ñollu la.
mën na nekk, mais mën nga ko waaye da nga am ay taalibe waay yoo xam ne
Papa,
Non, ban taalib?
doon ma
Man awma taalib, man moo awma taalib,
papa, tourné waatal ci capot,
ah ah
man duma sëriñ.
tourné waatal ci capot, yaa ngi koy may mu xalaat, bu mu xalaat papa.
yow non kapo bul ma fontoo li ma la xam nan kaana
kaana du xalaat, du xalaat
Kaana du xalaat, bu mu xalaat, nee na kaana du xalaat.
nan mu ne kaana la
bu mag,
Waaw waaw.
nan la kaana kaana li ma la laaj tontu ma ci man kay noppi naa waaw
bu mag. Waa père, da nga may déglu rek mun. Non man njablu bi laay bañ, bëgguma nga njablu ma, dama bëgg nga toog ma tegal la mu leer nga dégg.
ak toog nag moom kooku doo ñëw di ma dëj sama añ.
Waaw d'accord, léegi taxawal nga déglu ma.
Waaw waaw.
Waaw léegi fi may waxee mooy xam nga kuy njoll ak ku njollul, ñoom ñaar boo leen bëggee laaj seen gis-gis si benn mbir day compliqué. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Man mi nga xamante ne bi may dem njollu taxu moo jóg.
Papa, yaa ngi ci kanamu capot de, kenn mënatu ko am instant bi.
Man bi may dem père, déglu rek, man ay njollu taxu maa jóg.
Non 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 non.
Man dama ànd ak sama mooy li nga wax léegi, ku dem jël ay vin am, ay waynam dóor léegi tàq.
Lan mooy ñollu? Waaw. Bon léegi d'accord, léegi jëloo vin, jëloo dara, reer nga, génn nga, léegi ànd nga ak moom 2 heures du matin, 3 heures, ndax yaa ma ne di ngeen dem resto, di ngeen câlin ak yooyu.
Waaw.
Waaw
Léegi loolu nga amu ci.
Moo ci wax kanam bi sax nag, wax nga dëgg.
Léegi yow mandoo nga yow noonu ngeen jóge resto, mu leer na la ne kii ba kenn terewul ko, nga ànd ak moom nga ba ko noonu mu dem, yow mandoo nga noonu.
waaw, maa koy yóbbu ba buntu këram, tijjil ko mu dugg, ma ñibbi.
Du ma fa sax toog ba 2 heures du matin parce que. Non père, déglu rek.
Oho, mando woo noonu, mando woo noonu.
Ah, lu tax?
Ah déedéet, dama koo xam.
Père, yow yaa non père, yow tooñkat nga.
Wallaay mando woo noonu. Yow xam nga ne yow loolu da nga koo wax rek pour teg ko ci loxo ñii lay seetaan.
Non, yow da ngay tooñ. Ndax lan?
Lan nga jàppee xale
Waaw, la ngay lan?
Da nga maa gis ma takkay jaaro sol casquette, nga jàpp ne man maandoo ma noonu.
Lan nga jàppee xale yu góor yi?
Déedéet, jàppe ma la casquette ak loolu, damaa xam ne mando lala may nga mën a ànd ak moom ba 3 heures du matin, 3h30.
Mais père, loolu laa wax si introduction bi, déggoo ma di kon.
Lala may loolu moom moo la may doo ko ba mu demee noonu.
An kay lu ma leer ni xaaral père, damaa bëgg ñu dégloonte, dama ne
Déedéet, déedéet. La ngay dem resto la moo tax toogoo ci kër gi lekk ko ak moom.
mënul ne sama kër sama soxnaa fa. Maa dama xam nga dama ne la man ma am soxna, kooku defuma dara, maa ngi moom ñu ngi dund ci jàmm, ñu ngi dund ci salaam, lépp a ngi baax.
Waaw
Ma dem ba am yëg-yëgu am ñaareelu soxna.
waaw waaw
Est-ce que aw ma droit keneen ki nga xam ni moom laay bëgganteel, man maay bañ tëju parce que tëju bi fu mu am seytaane mën na dugg, te man amaana loolu noonu tere nañ ma ko sama diine.
waaw waaw. Léegi
Ma ànd ak moom yóbbu benn restaurant wala ci mbedd wala ci banc wala dara, ñu toog waxtaan ba benn heure bi.
ah, ma yaakaar ne am na léegi ku wax ne ci biir labatante bi cuut capet da ciy am.
Luy cuuc capet di labat, maanaam maam soxna di labat keneen, après cuuc capet yi doon lan, ay njaaloo affaire yooyu.
Ah,
Déedéet, du ma njaaloo, du ma tekki tubéy père. Maanaam fi may waxee mooy donte man maa bëgg a am beneen soxna, dinaa ko teg si yoon, parce que soxna soosu du ma ñëw rek takk dugal sama kër. Dinañ dem ba xamante bés bu ma demee nag ba mu leer ma ne kii nii fi mu toll nii war naa ko mën a takk dugal sama kër, ma yónnee ñu teg ko ci farata, parce que yàqamtiwuma ko. Sàcc bu dul rëcc jarul yàqi nelaw.
léegi ci biir 3 heures du matin bi ngeen di génn ak dem resto ak daw dellu si, foofu nga koy jàngee pour xam ko.
Ci lu bëri, ci waxtaan bi ñuy waxtaan, ci message yi ñuy message ante, ci dem bi may dem këram.
Ak dem géej, di ngeen dem géej, di ngeen dem plage.
Non, loolu exemple la rek.
Di ko génne, mais di nga ko génne.
Waaw, dinaa ko génne kay.
Waaw, di génne dem géej.
Mais père, xëy sax xam nga mbëggeel miinante la kese.
Miinante. Baax na.
Par exemple tey boo miinul nit
Ñii sax xam na ne yaa ngi naxe.
naxe, man du ma cokkali Birahim père.
Waaw waaw, baax na waaw.
Maanaam dama la bëgg a xamal ni tey nit ki mënoo ko supporter tant que miinoo ko. Di nga miin nit nga dem ba nga xamante ni am na loo xam ne boo ko bëggee def sax sa xel dina daw, nga ne kii nii est-ce que man su ma ko defee nii gore naa, wala est-ce que lii ànd na wala àndul, parce que lan dem nga ba ngeen miinante ba nga xam ne rusel bu bëri am na fa. Dina am loo xam ne tey man ak yow dinañ ko dund entre xarit, ñu fidelante ci lu bëri, ñu dem ba nga jàpp ni man ak yow dama la bëgg parce que miinante nañ miinante boo xam ni
Ma mënatuma laa wax dara.
non du mënatuma la wax dara, mais mënatuma dund ak yow lu ñaaw.
Maanaam mënatuma jéem ci yow dara. Waaw, mooy loolu, mënatuma jéem ci yow dara.
Waaw.
Su ma laa laajee di nga ma nangul. Cissé, gisoo ku nekk ak ndaw di ko labat, du ko laal, du ko jege, lu mu bëgg mu jëndal ko, fu ay mbokkam xewlee mu ànd ak moom, lu mu bëgg mu def ko, xam ndeyam, xam baayam, xam ay càmmiñam, xam ñëppam.
Waaw.
Ñu xëy benn bis rek nit ne ko réll ca ginnaaw. Képp ku ko ci mës a gis, comme ñoom nangu wunoo wax ak man, képp ku ko, dama ne képp ku ko ci mës a gis, sunu ubbee téléphone bi duggal.
Loolu mos naa koo gis.
Surtout yow moomu, yow duma la mës a bàyyi ci këru àdduna. Yow keroog, yow mi nekkoon premier téléspectateur doon clash, duggal tey. Mais waxtaan wi am na foo xam ne su fa tolloo doo dugg. Yow moomu doon wax naan xam nga sama papa, xam nga sama papa, looy na bëtu? Xam nga sama papa, xaw ma sa papa. Duggal nga présenté ne je m'appelle tel tel, maa ngi dëkk bërëb sàngam, diw mooy sama papa, xam nga ko?
Ay ci papa.
Looy na bëtu?
D'accord.
Lan la? Mais pourquoi avoir froid aux yeux?
Léegi papa, nañu bàyyi Mbaye moom itamit mu daal di dugg ci li ñuy waxtaanee. Ku ne xam ne rôle bu muy joué ci série boobu di Infidèle, ndax moom li ñuy waxtaanee loolu la fay joué.
Ku ne xam na rôle bi muy joué ci Infidèle, ku ne xam na ne su amutoon du ko joué. Ku ne xam na ne lii muy joué su amutoon barke Sëñ Touba du ko joué. Ñu da ngay wax dëgg, bopp du yenn waaye xam na li bopp attan. Kenn demul gànnaar waaye waxtu wanuy reer xam nañ ko. Xam ngeen ne kii li mu teg sama loxo wallaay daf may falaa falaa. Kii mandoo na noonu. Ànd ak gune ba 3 heures du matin, 4 heures du matin, ëlbatiku daal di koy bàyyi mu ñibbis neen ti nga dem gànnawat.
Xaaral ma leeralal la bu dee aw ma soxna.
Waaye bul ma leeralal Mbayang, demal Mbayang attaque, Mbayang attaque, demal.
Non, déglu rek. Non, déglu rek père, bul njablu, bul njablu.
Wax na ba pare li nga wax, xaaral ñii ñooy ñëw, ñu ngi ñëw léegi.
Non non non, loolu yow père li ngay def nii cokali Birahim la parce que doo may gars yi ñu wax.
Mbayang attaque, Mbayang, Mbayang attaque.
Non non, gis-gis la, bul waaxu.
D'accord papa, dégg naa li nga wax te bëggoon naa ci aussi intervenir.
Waaye père, dama ko war a sax dugal ci infidèle ndax moom moo mën a lijjanti kapo.
Waaw, dafa mel ni moo ko mën a lijjanti de.
Moom moo war a mën a lijjanti kapo, moom moo ko war a mën a lijjanti.
Demee ñoom di su waaw, man ñoom Jean Dossé ak yooyu du ma ko nangu de.
Ndax kapo dafa nekk di sonal nit ñi, di leen jaay jàpp, yow soo egsee dina dal. Xam naa loolu.
Kan man amul ay kii de. Man am na foo xam ne nii ma gis ngeen di ko doxalee noonu.
Waaw.
Barke borom Tuubaa, su ma fa eggee ni may def batoli, ni ma def batoli laa koy def.
Met rek.
Tëgg talaata mu daanu.
Yeggaleel.
Barke borom Tuubaa. Man gisuma ay perruque yu rafet ak ay costume yi ngeen di kii de. Man suñ fa eggee damay duma de.
Jar na ko. Xale yi ci série yi ci nga leen mën a yare.
Barke borom Tuubaa, suñ fa eggee damay duma.
Baadu papa, baal ñu rek nag.
Waaw.
Ah, man damay duma de.
Infidélité moom dëgg yàlla lu am la ci Sénégal, lu am la ci dëkk bi.
Ah waaw, wax dëgg yàlla mbayeen.
Donc am jëkkër am far mooy rôle bi nga xamante ne man moom laay incarné ci biir Infidèle.
Ah.
Mu nekk nag thème boo xamante ne ni man xalaatuma woon ni sax que c'est-à-dire am na. Parce que comme lu père wax sànq rek, am na loo xamante ne mun na nekk ci yar bi wala mun na nekk ci sa diine. La plupart du temps nit ñi, comme boo xoolee Mbayang, rôle am, yaayam bonul, juddu ci famille bu bon, kenn yoree ko ci mbon, mais dafa bon bonu boppam ndax influence.
C'est vrai.
Mauvaise.
Mauvaise influence.
Waaw.
Tey loolu moo tax amaana lu mu dund yëpp mu dund ko.
Mauvaise fréquentation.
Donc infidélité lu ko ëmb dafa bëri. Ndax bu fekkee da ngay sëy doyluwuloo benn,